Waaw, bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala ashrafil mursalina seydina wa mawlana Muhammadil Mahdiyu sallallahu alayhi wa sallam. Ginnaaw bu nu santee Yàlla, julli ci Seydina Limaamul Mahdiyu alayhi salaatu wa salaam, di ñaan xalifatul muslimin Seydi Muhammadul Muxtaar Ibnu Seydina Mandione, sunu boroom yàggal ka fi, yàggal fi mbooleem njaboot gi. Ñu ngi jéggalu di ziar ñëpp nag. Li waral nag sunu wax tey mooy dafa am liggéey boo xam ne fan yii yëpp ñu ngi ko doon liggéey ci Laayeen, quartier Laayeen, muy monument bi nu dippee Baye Seydi Thiaw. Sunu boroom dogal na jamono ji yëpp ci la nekk, moom ci mbaaxam mu may nu ñu àggali liggéey bi, di ko sante bu baax. Liggéey bi nag ñu ngi ko fas yéene inauguré le 2 mars, lan ko fas yéene ubbi, di ñaan teewaayu ñëpp. Ki nga xam ne nag moo koy taxawee muy Chérif Mame Mbaye Laye, ñu ngi ñaan nag na ko ñëpp teewe. Ku mënul ñëw, ñu ngi ñaan sag ñaan xeebunu ko, di sàkku teewaayu ñëpp, di sàkku teewaayu ñëpp. Bu nu jullee timis ba pare la lañ koy fas yéene ubbi, di ñaan nag teewaayu ñëpp. Ñu ngi jéggalu bu baax. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Baay Seydi Thiaw Laay yaaram ba dem na, ki roy na Maam Limaamu Laay, jël baay ba Seydina Isa, mooy doomi Seydina Mandione, sangub jamaano.